Ma jóg te xam lee ci fi mbër ya daa jëfal Seex Omar bam sant leen, fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan Mam Xari Faal li njëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam sal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor, mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamaal xaw tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ni moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay faati ale fa ne woon, rakkam ja moo ko wuy jiloon. Tubaab banaa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor, mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man mori ngëniil. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari, Seex ya Omar ak Baakari yaa leen tibal lu mënta jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér, jóg na di wuji Seex Omar, doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko, doom ja bëggoon mu wàññiku, mu dal ni dem leen denc ko, jébbal ko rabbanaal jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem, ku gantulit ma dem. Murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam, barkeel na yit mbooti wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar, gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar, njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar, gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar, gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram, maam Kumba Lawbe Joob bayam wa dootu fay moroy cofeel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram, maam Kumba Lawbe Joob bayam wa dootu fay moroy cofeel. Bay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam ñaar, jox Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Cheikh Omar, ju dem xomaag siyaare mbër mu mag ma Xaadim Rasuul bam dellu see.
Seede ko sëñ Cheikh Diop mi tey nga xamante ne moom la muy jur di sëriñ te yemale ko ci bopp wala loolu suma jëf yëpp lii may wax muy taalibe gi bàyyam nekkoon ci sëñ Abdou Khoudoss nga xamante ni ne bokk na ci section yi ñu doon roy te muy lu wér la loo xam ne bi ne tamit ku ko dégg xam ne li may wax Yàlla képp a tax ma bu dëgg la. Te loolu sëñ Cheikh Abdou moo wax loolu. Muy sàkku ñaan moom sëñ Cheikh Abdou moom ci boppam nga xam ne yaay sëriñam di wasilaam, nga ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko lu sëñ Omar Diop yëpp, waaye nga beral loxo sëñ Cheikh Diop bi mu sut bàyyam ba aw fàtte di sa barke sëñ Tuubaa Cheikh Omar Diop, ndaxte bokk na ci seetaat sëñ Omar Diop yi te léegi daanaka mën nañu wax ne moo ci mag bu ñuy roy. Muy ñaan Yàlla mboolem seetaat sëñ Omar Diop yëpp ñuy dox doxinu bi nga xamante bi ne moom la sëñ Cheikh Diop mi di dox, te loolu weesul lenn lu la bàyyam daan doxee muy sëñ Abdou Khoudoss, moom rek la doxee. Te maanaam loolu kenn ku nekk ci ñun lii seere na ko. Loolu lay ñaan nga ñaanal ko mu sut bàyyam ba aw fan ak mboolem jabaru sëñ Abdou Khoudoss yëpp da nga yàgg seen kanam. Loolu la ma sëñ bi waxoon ne naa ko jotal ci kanam mboolem yëpp, rawatina yow mi sëñam ak sëñ Omar Diop yëpp ak taalibe yi. Macha Allah. Kon loolu ko sëñ Tuubaa waxe woon rek: astaghfirullahi wa sahara kalamullahi wa nafsullah astaghfirullah wa tawakkaltu ala Allah masha Allah la quwwata illa billah. Allahumma ustur lana nafsana wa dinana wa ahlana wa malana wa waladana بسترك الذي سترت بذاتك فلا عين تراك ولا يبصر إليك يا رب العالمين. واحجبنا عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين، بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، بجاه شيخنا عبد المكي، وتبنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي وسلم وقلبي حاجة كل مسلم. Barke sëñ Khalifa Diop, barke sëñ Omar ci kaw suuf, Yàlla nag daal suñu xam ne.
Sëriñ Cheikh ñu ngi siyaare di la delloowaat li nga wax. Yéene bàyyi sëriñam di aji royam, yéen ci yéen la war a roy. Ku roy ci yéen seen doom jëf jàng. Gannaaw loolu seetlu nga ci moom, seetlu nga ko ci moom ba wax ko. Maa ngi leen dellu yéen ñëpp gërëm leen suñu seet ak rakkam ñu ngi koy delloo
Ñëw ci kër gi, maa ngi ci biir salle.
Mbokk yi, sëñ Malick moo ma yónni sëñ Xalifa. Nee na ma sëñ doomu Seex mi moom la yónni démb gannaaw takkusaan mu fekk ma sama kër. Mu ne ma soo demee nuyu ma sëñ Xalifa ko moo fa nekkal. Nee na li ko jàppoon ba ñëwul ci ñaanu soxna Anta Gueye mu ndigg li metti moo ko jàpp ne ko yow jaroon na ko ñëw, seen buur jaroon na ko ñëw, sa taxawaay ci ni nga taxawal ñëw si seen boxos bii ak doole bi jaral na ko ñëw. Boo demee nee ko moo ma fa nekkal, nga ñaanal déwén te yor sama ñaan, nga ñaanal déwén kàddu gàtt yooyu la wax. Kon nag dikk na ci turu sëñ Malick, gannaaw bi ñu sëñ bi jabootee sëñ bi ko yéen nga jabootuñu, waaye sëñ ci ñu woon a bañ a ñëw, bu dul woon yooyu daañu ñëw ngir sëñ Malick ñor gum ko ñor. Dama jokk moom téléphone te waxuma dara, bàyyi ba takkusaan mu yebal doomi Seex yaa fàtt mu tudd mooy commerce Seex moom dama sëñ Malick nee na nga ñëw ko si ne soo demee nee ko moo ko fa nekk. Loolu la du teel ko jëkk a wax, du teel ma jëf. Soo demee ci sa aji kay nee na ma soo demee sëñ Xalifa moo fa nekk. Loolu dugalum sama ay yoon yoon. Kon nag sëñ Malick yaa ngi nii, yaa sëñ Malick, yaa sëñ Xalifa, yaa sëñ Assane. Nee na nga ñaanal waa kër sëñ Koso ci ñaan doole bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, bisimilah. Yasir bikum jumlatul maqlubaati wala ma faat barke sëñ Omar. Jërëjëf.
Loolu la ko jëm.
Bisimilah.
Ñu gërëm, ñu ngi ko ñaanal mu yàgg doon suñu mag.
Amiin.
Ñu yàgg doon am surgaam.
Amiin, amiin.
Doon ay tànkam ak làmmiñam.
Amiin waay, amiin.
Ñu ànd liggéeyu Sëriñ Amar bi, ànd liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, mu soob suñu borom.
Amiin Diop.
Te lépp di dugg ba
Amiin Diop.
Yéen ñi nga xamante bi ne yéen a ne ci gannaawam, yéen ñëpp yéen a ci bokk ab taxawaay.
Waaw.
Di ay rakkam, Yàlla boole nu sàmm.
Te defal nu ngërëmul sëñ Omar te dolli ak déggoo te mu yàgg lool ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi sant sëñ Omar nag ci déggoo bi bokk yi déggoo, ndax koy danaa sonn, ndax gannaaw sëñ Omar nee na maay ay tànk, maay aw làmmiñam. Su fekkoon ne daa yor njaboot boo xamante ne dafay laaj di menkale ak di jubale kay damay sonn. Waaye Yàlla noppal na ma bi ma gàttandoo. Sëñ Omar doon sunu maam. Sëriñ Malick di kilifa bu laa biir. Te waxam jooju wax na ko ba mu doonagul xale. Wax na ko ba mu doonagul sëñ Abdu. Jëflante na ko lu jiitu. Lu jiitu lu yàgg. Kon nag cant ak ngërëm ngeen tëjee ma ko gën a bokk ñun ñëpp. Sëñ Cheikh Faty, yaak njabootu sëñ Bassirou bii nga àndal. Jërëjëf. Ñoo sëñ Cheikh Abdou, suñu xel daal. Ñun ñu àndal. Jëmee ci kër sëñ Omar. Bu nu geesoo seen ko, wala bu nu fa ne jàng mu fekk nu fa. Bu nu jëmee kër Sëñ Tuubaa, la ñuy yóbbu kër Sëñ Tuubaa, su ko defee benn mu def benn, su ko defee waaye fii ñu mooy kër cosaanu Sëriñ Omar Assane. Dugg ci suuf si doy faj aajo. Sëñ Assane doy na yaakaar. Kon Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar. Ñii ngeen fekk si nag muy njabootu Sëriñ Abdou Khoudoss gi, maa ngi sàkku ci yéen li ngeen di ñaanal seen jëmm yi ak seen doom yi, dama ko ñaanal, ngeen ñaanal ko. Kee ca boppam di Sëriñ Cheikh Diop, Yàlla da ko taw féexal, ku topp ci moom nangul ko lépp, bañalu ko dara. Noonu nga xamante ni noonu la àndee woon ak baayam moom, ma toppee woon man Sëñ Abdou Khoudoss, noonu dong la dal ko topp. Sëñ Cheikh Thioro itam ba muy jël kilifteefam di ma ko jox, waaye ma di ko bu Tabaski jotee, xam na ne am naa xar Tabaski, waaye day jël ñaari xar Tabaski, indi benn bi fii, yóbbu benn ba. Génne njëgu benn xar teg sama loxo. Suñu baa ngi ñuy toog, na ma li sëriñ naar, lii bàyyi Cheikh Jéegi, lii diw, lii bàyyi Xaadim, noonu la ko Cheikh Diop mee daa def. Waaye Yàlla fay na ko kii nag. Bari boo def Yàlla fay na ko moom. Yàlla mu ko def. Sàmm leen affaire.